Coow li ci digg tëli bi ni tullee màlle ci diggante cek-cek ak ñi nga xam ne nag ñooy chauffeur yi ci tëli bi. Ginnaaw bi nga xamee ni dañuy jokkalante ay kàddu, na 16 ñàkk nañ seen bakkan ci tëli bi nag ci ñi nga xam ne ñooy dawal cek-cek. Ki ci mujj nag di Mamadou Camara mi nga xam ni 20 at rek la am. Feebar bii di mpox, tuddee ko nag variole du singe. Cëy, feebar bii di ngoos ngoos dugg na ci réew mi de, ma nga ca Ndakaaru. Loolee nag di xibaar yu bàyyeekoo ci jëwriñ gi nga loolu lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram fii ci Sénégal. I Jaañ moom am 55 at, moom teg nañ ko loxo. Li ko waral nag mooy dañ ko fekk moom mi jaay li nga xam ne nag moom mooy yàpp woo xam ne daal dafa médd. Waajoojee ñu ni dee ci benn tabax lañ ko bett daal muy fees ab xar. Ci noonee lañ ko teg loxo. Buñ ko tegee loxo nag, mbokk yi, fekk nañu ci biir frigo li nga xam ne nag moom mooy ay mbuus yoo xam ne da koo mbuus ba mu baax, daal di koy denc nag ngir mën koo jaay. Kii di firndeel ni kii nga xam ne mooy i Jaañ mi nga xam ne moom la ñu bett am 55 at, moom yàgg naa jaay li nga xam ne nag moom mooy yàpp medd, di ko wër nag di ko jaay ci ruq yeeg ruqaat yi. Ba tax na i Jaañ bañ ko wanee preuve yooyee de weddiwu ci dara, waaye nag li mu xam leen rek mooy ni li yàgg na koo def te yàgg naa jaay li nga xam ne moom mooy yàpp meddi, waaye tamit bëri na ay client lool. Doy na waar. Leneen li doyati waar, mbokk yi, ba yegg ci lool ci diwaanu Thiès la xewee, ginnaaw bi nga xamee ni kii di A Keita di ab ferrailleur dafa dóor M Keita ba mu ni nemm, ba tax na mbir mi legg te loxoy yoon. Moom A Keita li mu wax moom mooy kii di M Keita da ko doon filmer ginnaaw bi nga xamee ne moom dafa yor ab buretam kat di daan dooleem duy ci ferraille ba mu fees dell. Ki nga xam ne nag moom mooy M Keita tiimale ko téléphone am di ko filmer. Ci noonee la mer nag daa di nag wuti ko, dóor ko nag dóor yu métte métti fii ci diwaanu Thiès. Ba tax na nag mbir mi nag yegg ci loxoy yoon. Bi ñu taxawee nag kanamu àttekat bi, moom M Keita dafa weddi nag ba tëdd ci naaj bi li nga xam ni moom lañ koy jiiñ. Ba tax na nag kii di A Keita yoon daal di koy topp nag ci wàllum coups et blessures volontaires, waaye nag di ko amende nag loolu ci 4000 yoo xam ne da koy fay. Ca diwaanu Mbuur, mbokk yi, lu doy waar moom it daal di fay xew, muy ki nga xam ne nag mooy benn étudiante, ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi dut baaraam ki nga xam ne nag mooy benn sëriñ foofee ca gox ba ca ngoy xoox la tàmbalee M Seck, ginnaaw bi nga xamee ni dafa porter plainte ki nga xam ne mooy M ñaa di ab sëriñ boo xam ni kat suñu sukkandikoo ci yëglekaay ba, M Seck moom daan na ñëw kër M ñaa ngir mu wutal ko ay ñaan nag, waaye abis rek M Seck daal di koy xëy indil ko plainte. Marabu bi moom li mu wax moom mooy li dox seen diggante ñoom ñaar dañ ko waxtaanee ba juboo. Kii di M Seck dafa dàq loolee ba mu set wecc, ginnaaw bi nga xamee ni daf cee jëlee ëmb bu 2 weer. Mbir mi nag mi ngi ci loxo brigade bu gendarmerie bu Ngeexoox, waaye M Seck li mu wax daal mooy ki nga xam ne mooy M ñaa daf koo liggéey daal ba tàggale ko sagoom, ba tax na nag mu def ko jëf ju ñaaw joojee. Ginnaaw bi ñu taxawee ak l'enquête kat yi, ki nga xam ne mooy sëriñ bi moom dafa weddi daal di wax leneen. Wax rek mooy xale bu jigéen bi dafa d'accordoon ginnaaw bi nga xamee ni proposé na ko loolee, ba tax na ñoom ñaar ñu tëdd. Waaye M ñaa yamu ca, ma ngay féddali kóllëre gi nga xam ni am na ko ak njabootu kii di M Seck. L'info yëglekaay, mbokk yi, di ñuy xibaar li nga xam ne mooy tawu metti bi nga xam ne wàcc na ci réewum Sénégal, waaye nag daa di nag mbënd fépp ci région yi, lu ci mel ni Touba ak Thiès, Dakar ak yeneen gox goxaat. Ndox mi def na fa ay jéye yu rëy, ñenn ñi daal di génn seen kër, ñeneen ñi nag nekk di as suba ba jant so. Ginnaaw bi nga xamee ne ndox moomee dugg na ci salon yi, daal di raatale lépp ba noppi yàq lépp luy bagage, ba tax na askan wi nekk ci njàqare ak tiis, ku ne dar sa gémmiñ ay waaye fu ñuy jëm ak ndox mi. Ba tax na l'info yëglekaay li mu titré mooy déluge à Touba, ville martyre. L'Observateur L'Obs daal di dellu si nag ki nga xam ni moom mooy Hamidou Djiba, moom porte parole MFDC boobee de gendarmerie teg na ko loxo ginnaaw bi nga xamee ne amal nañu ab l'enquête boo xam ne dañ koy def ci xarañteef ak jumtuwaay yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ba infiltré ñi nga xam ne ñoom ñooy rebelle yi. Waaye nag daal di ci ni doññet ki nga xam ne mooy Hamidou Djiba daal di koy teg loxo, waaye nag ba léegi li tax ñu teg ko loxo kenn leeralu ko. Moom Hamidou Djiba doon na génn ci réseaux sociaux yi nag di mbuboo ni moom mooy porte parole MFDC di mouvement bi nga xam ne ma nga ca Casamance. Ci wàllum ndox mi la Thiès Info dikk ak li nga xam ne moom mooy garab yi daanu, miir yi di daanu, kër yeeg yëpp daal di paccaxoo, ba li nga xam ne nag mooy benn garab daal di daanu benn restaurant fii ci diwaanu Thiès, waaye nag kenn gaañu ci. Ndox moomee yamu ca, dafa déloger ay famille lëmm daal di leen génnee fa ñu nekk, waaye tamit ay quartier daal di inondé ba kenn amul foo teg see tànk, dem beeg dikk bi jafe lool, oto yi kenn mënta circuler, ba tax na yenn ci tëli yi nag daal di nekk ci état boo xam ne daal doy na waar. Taw bi defati jéye foofa ca Fanay de, 90 xar ak i bëy la taw bi yóbbaale. Ci département de Mbour, benn cerveau réseau bu mag lañ fa jàpp, kookoy nag di yëngu ci wàllum drogue, ba tax na nag ñu jàpp 430 kepa bu couche, muy drogue boobee nga xam ni xale yi buñ ko jëlee rek dañuy mel ni ku ñu gomee, mel ni nag ay zombie. Drogue boobee di couche de yàq ñenn ci ndawum réew mi, ba tax na nag ñu teg loxo ki nga xam ne nag moom mooy cerveau benn réseau boo xam ne mu ngi foofu ci département de Mbour. Loolee di liggéeyu élément wu brigade de recherche bu commissariat central bu Mbour, ginnaaw bi nga xamee ni ay bës a ngi nii ñu koy togg di ko lijjanti, di pexe nag nu ñuy fexee ba teg loxo ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Camara. Ginnaaw bi nga xamee ni moom de ma nga doon yóbbu drogue ba ngir jox ko nag ay clientam, ci la ñu jàppee nag 430 kepa yoo xam ni couche la. Drogue boobee di couche de ma ngay lëmbee sous région bi. Wàllum chanvre indien ba léegi, commissariat central bu Rufisque ñoom jàpp nañu benn waa joo xam ne daal li muy yëngu mooy jaayum chanvre indien, ba tax na fekk nañ ci moom 4 kilo yoo xam ni daf ko doon waaj a jaay. Takk der yi nag ñi ngi ko tegee loxo foofu ca wetu cimetière Jokkul ya, ginnaaw bi nga xamee ni daa war ab motom daal lonk ca ab Sac nañ ko wëree ba seet ba càmbar, ci la ñu fekk ci moom nag lu toll ci 4 kilo yoo xam ne chanvre indien la def, ba tax na nag yoon teg ko loxo, wéyale l'enquête bi. Ab accident bu metti moo am foofee ca Sàkkal ba 18 nit daal di ci gaañu gaañu yu metti, juróom-ñaar ya nag moom amatuñ ci ñoom benn yaakaar. Ñu ne accident bu metti boobee de mi ngi am foofee ca village bu ñu naan Kër Massar Tëgg, ca commune bu Sàkkal, nekk nag ci Louga. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu mën leen a faj. Ñaari oto yi nga xam ne ñoo dajee dañoo nag jàkkaarloo, daal di mbëkkante mbëkkante bu metti nag. Kenn ki jóge woon Dakar, kenn ki nag jóge Ndar. Oto yooyu nag ñu leen di dëppee oto Cheikh Chérifou. Loolee dolleeku rek ci jëye yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci tëli yi, rawatina nag jamonoy nawet. Ci jamonoy nawet foofee ca Ziguinchor, tax ba benn xale bu am 6 at daal la ñu fekk mu ñàkk bakkanam, ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi ko doon wër ci guddi gi yëpp gisuñu ko. Ñu xëy nag fekk ko nag ci quartier ji bokk ci ab canal daal la ko pompier yi fekk moom xale bi mu lab ba ñàkk bakkanam. Mu doonati jëye yu doy waar foofee ca Ziguinchor. Lu bees ci mbiri Kocc, ginnaaw bi nga xamee ni parquet bu Dakar jébbal na division spéciale de cybercriminalité ay plainte yoo xam ne daal mi ngi jëm ci kii di El Hadj Babacar Dioum, ñu gën ko xam nag ci turu Kocc. Ginnaaw bi nga xamee ni ay nit ñoom booloo nañu def benn collectif daal di def ay plainte nag, ñaari nit daal di beru nag ñoom def seen plainte spéciale jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Kocc di EA Cissé dëkk Grand Yoff ak SD Diop dëkk ci banlieue ba. Ñoom ñaar ñëpp li ñuy ñaxtu mooy li nga xam ne moom mooy seeni vidéo yi nga xam ni Kocc jëloon na ko daal di koy jébbal nag yenn réseaux sociaux yi, ba tax na nag mu jur ay chantage yoo xam ne juraloon na leen jafe-jafe lool. Ba tax na nag plainte yooyee tax ba ñu ubbi ñetti enquête nag jëmale ko ci ki nga xam ni moom mooy Kocc ci mbirum chantage. Loolee la ñuy yëglekaay bi xibaar. Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy seen nataalam ci Le Soleil, ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi ameel ay xaatimu déggoo ak ñi nga xam ne moom mooy réewum Japon. Ma nga fële nag ca Yokohama, ginnaaw bi nga xamee ni directeur général adjoint bu FMI dalal na ko ak directeur bu département Afrique de l'institution ngir ñuy waxtaan nag xool ñaari dëkk yi naka la ñuy mën a lëkkaloo ci wàllum koom-koom ngir jëm kanam. Ci wàllum culture, ki nga xam ne mooy waykat bii di Titi nekk fii ci réewum Sénégal daal bokk na ci 10 yi nga xam ne daal tànn nañ leen seen xarañteef ci wàllum art. RDC, ki nga xam ne nag moom mooy président bi di Joseph Kabila, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, liñ koy toppee nag moom mooy wàllu complicité ak rébellion wu M23. Ba tax na nag justice congolaise boobee li ñu namu mooy peine de mort jëmale ko ci nga xam ne nag moom mooy Joseph Kabila. Dañ koy toppee wàllum complicité, lëkkaloo ci ak waa M23 AFC, ginnaaw bi nga xamee ni waa Rwanda ñoo leen doole loon. Ki nga xam ne nag mooy ex chef d'état bi, liñ koy toppee muy wàllu trahison, complot ak crime de guerre, waaye nag ak apologie. Nekk nag mbir yu diis gann ci ay ndodd. Ca Cameroun, Paul Biya de nangu nañu candidature am, waaye conseil constitutionnel li mu rejeté mooy requêtu ki nga xam ne mooy Akere Muna. Ci wàllu tàggat yaram, Angola 2025, ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde Sénégal gi de dañoo nërmeelu ci kanamu Mali, ginnaaw bi nga xam ne réewum Mali am na 80 poñ ak 8, réewum Sénégal 80 képp la ñu am. Ba tax na nag ñu daanu nag ci ginnaaw réewum Mali. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu man nag li may laaj mooy chauffeur bis Tata bi li mu def njuumte la wala yëfu maa tey? Tontu leen ma ci commentaire yi. Ñu jàll nag tey ci suñu waxtaan wi. Tey nag mbokk yi, li ñuy waxtaanee mi ngi xewee foofee ca Mbuur, muy ci Ngeexoox. Doy na waar, benn étudiante dafay dut baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moom mooy benn sëriñ, di ab mbir moo xam ne ñu ngi koy waxtaanee foofu ca Ngeexoox. Mbir mi nag mi ngi def bruit bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ne di wuyoo ci turu M Seck dafa porter plainte ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi di M Ñaa.
Moom daal daf ko sàkku ci anam yoo xam daal neexu ko.
Ba tax na nag mu jëlee ci ëmb. Dossier bi nag li muy ëmb mooy wàllum confiance ak gëm-gëm ci wàllu mystique, waaye tamit ay accusation yu doy waar ba tax Mbuur yépp ñu ngi ciy waxtaan. Mbokk yi, ay at a ngi nii ki nga xam ne moom mooy famille M Seck dañuy dem ci M Ñaa daan wut ay ñaan ak i muslaay. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, M Ñaa daan na leen jox ay cangat yoo xam ni famille bi dañ ko daan sangoo. Mu doon nag diggante boo xam ni yàgg na lool. Waaye mbokk yi, mbir mi nag mi ngi mujjee ca tribunal ginnaaw bi nga xamee ni kii di étudiante bi di M Seck dem na kër ki nga xam ne mooy M Ñaa, ginnaaw bi nga xamee ni soxla na ay ñaan, ñu tëj buntu bi. Nee na ci la ñu séqee ñoom ñaan nag. Ci loolu ñu séq nag, suñu sukkandikoo ci xale bu jigéen bi,
moom daal daf ko forcé daal di koy sàkku.
Waaye nag M Ñaa li mu wax mooy xale bu jigéen bi dafa d'accordoon laataa ñuy séq ñoom ñaar. Mbir mi nag li ci juddoo mbokk yi di ab relation boo xam ni yàqu na. Lu ko yàq nag moom mooy wàllum ëmb bi. Ëmb bi am na 2 weer. Étudiante bi ci la demee ci gendarmerie bu Ngeexoox, daa di boole ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, waaye nag daa di porter plainte. Moom M Seck nag li mu wax enquête kat yi mooy bi nga xamee ni mi ngi séq ak M Ñaa, nee na boobu àndul woon ak sagoom, ndax kii nga xam ne mooy M Ñaa daf koo liggéey ba mu tàggale ko sagoom.
Ci la daal di séq ak moom. Mu doon nag mbir yu doy waar, waaye nag mbokk yi, mbir mi yemul foofu. Ci kanamu enquête kat yi, ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa weddi ba tëdd ci suuf, di xam le ni déedéet, xale bu jigéen bi kat yàgg naa ñëw ci man, yàgg nañoo sax séq, te xale bu jigéen bi mosulul ni déet. Kon ça veut dire que xale bu jigéen bi dafa àndoon ci li nga xam ne moom mooy relation bi. Moom M Niang di feddali kóllëre gi nga xam ne am na kook waajuru ki nga xam ne mooy M Seck, di wax ne rek diggante bu yàgg la woon. Waaye nag yemu ca, newoon na sax moom demoon na ba programmer wàllu mariage jëmale ko ci M Seck. Ça veut dire que dafa bëgg a wax ni ñoom ñaar kon dañ doon génn. Waaye nag di wax ni rek ki nga xam ne moom mooy M Seck, li mu wax dara du ci dëgg, ndax yàgg naa ñëw ci man ñuy séq, ba sax bëggoon nañoo xool naka la ñuy def ba ma indi ko def ko soxna. Donc mu doon dossier boo xam ni dossier bu diis la. Waaye nag mbokk yi, dossier bi mi ngi ci kanamu yoon. Ki nga xam ne mooy M Niang defeere nañ ko foofu ca parquet bu Mbour, ginnaaw bi nga xamee ni amal nañu ab garde à vue ci moom. Mu doon ay accusation yu diis yoo xam ni mën na am ay jeexit yoo xam ni daal en tout cas dina doy waar. Ñu fàttali ne rek foofu ca Ngeexox la ca Mbour, ginnaaw bi nga xamee ni kii di M Seck dafa duut baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy M Niang, di ab sëriñ boo xam ni seen sëriñu famille la, ndax da leen daan may ay càngaat, di leen may ay ñaan, di leen defal ay muslaay ak yooyu. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy M Seck, bis mu dem fa seeti ko, nee na ci la séqeek moom, daal di tëdd ak moom ba mu jur ëmb. Ëmb boobee nag moo waral ki nga xam ne moom mooy M Seck dem ca brigade ba ca Mbour, daal di koy clamé. Bi mu ko clamé nag, ci lañ ñëw jël si ki nga xam ne moom mooy M Niang, daal di koy déglu. Bi ñu ko dégloo, moom M Niang dafa weddi ba tëdd ci suuf fi. Nee na carrément ki nga xam ne moom mooy M Seck, lépp loo xam ne ñoom ñaar séq nañ ko, daf cee àndoon. Ñoom ñaar sax yàgg nañu di ko séq, ba ki nga xam ne moom mooy M Niang doon waaj a takk ki nga xam ni moom mooy M Seck. Waaye nag lu ci mënti am, mbir mi mi ngi ci loxoy yoon. Xam naa ni yoon dina def liggéeyam. Kon mbokk yi, li lañ leen indiloon tey mooy suñu waxtaanu tey. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñiy wopp, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko. Di leen xamal ni jaam bi ni sa ngëm toll rek la say nat di toll. Di jaajëfal ñëpp ci ànd beeg kóolute gi. Waa diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jaa ngeen jëf.